Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Comme ni ngeen ko gisee, fan yi am nañ poussière, poussière bu takku am nañ ko. Looloo tax li ñuy commencé mooy poussière boobu mi ngi fi ba tey, daanaka dafa ubbale réew mi yëpp. Boo leen xoolee carte bu li mandarga lu xonq li mooy poussière bi nga xam moo fa gënoon a bëri, bët gànnaar bi la jàpp tuuti ci soow bi, jàppale Ndakaaru. Bu ñu xoolee digg réew mi nag, côté Tambacounda, poussière bi foofu xaw na faa yem. Côté Casamance nag, poussière bi fa daanaka foofu ay benn benn rek lañ fa am. Poussière boobu nag dina continuer ba tey, dina commencé jeex ndànk-ndànk bu ñu demee ba ci alxames bi ci 23 février 2024. Mais nañ bàyyi xel bu baax ci phénomène boobu, surtout ñi nga xam ne dañoo am ay asthme ak yeneen xeetu feebar yi nga xam ni poussière bi day indi gàllankoor. Ñu xool na nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir am nañ ko, ay niir yoo xam yu xaw a yem lañu am. Lu ci bëri niir yi ci bët gànnaar bi la gën a takku, ak ngelaw loo xam tam mi ngi jël ngelawu jaas boo xam day ànd ak mbooyo, mbooyo mu takku boo xam ci penku réew mi lay gën a am. Tey ji ci guddi sax jëm ci suba gi, nu ñu xool ci wàllu tàngooru guddi gi. Tàngooru guddi gi daanaka dina wàññeeku bu baax. Tàngooru guddi gi, boo xoolee fan yee passé, xawoon naa feex tuuti, mais feex mi ngi commencé dem, parce que digg réew mi am nañ 28 degré di ko fu mel ni Kaolack ak fële ca Diourbel. Ndakaaru tamit du sedd lool guddi gi, na am 24 degré, 22 degré ñu am ko fële ca Mbour. Bu ñu demee ba ci côté Casamance, 22 degré la ñuy am ci côté Ziguinchor, Sédhiou ba côté Kolda. Bët gànnaar dina am 25 degré, 20 degré ñu am ko diggante Matam ak Bakel. Diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou tamit nañ am 26 degré ba 24 degré. Ñu xool nag bëccëgu talaata yu àllarba bu nu muy demee. Tàngaay wi nag fës lool bu baax, parce que gox ko xam yu bëri 40 degré ak lu tegal dañuy am. 30 degré rek lañu am Ndakaaru. Loolu nag nekk lu xaw a doy waar, parce que ñoo ngi ci mois de février. Mois de février, boo la xoolee bët gànnaar bi, bët saalum bi ak digg réew mi yëpp ñu am 40 degré lu tegal. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag day dëggal rek mandarga yi nga xam ne joxoon nañ ko fan yi ni mois de février bi kat du sedd comme nañ ko daan amee. Loolu nag dëggal na ko, parce que am 43 degré fële ca Fatick, 40 degré ñu am ko Ziguinchor. Kolda am 42 degré, 40 degré benn ñu am ko Kolda ak fële ca Sédhiou. Bu ñu demee ba ci Thiès na am fan 40 degré benn. Bu ñu dem ci Ndar tamit na am loolu. Tàngaay bi na ubbale lool, 42 degré ñu am ko Kaffrine, 40 degré benn ñu am ko Tambacounda, benn degré yokk ci mu 42 degré ñu am ko Kédougou. Bu ñu demee ba ci penku bi, maanaam Matam ak Bakel, foofu nañ fa am 40 degré ci gox goxaan yu bëri, ak asamaan soo xam par yenn saa yi mu am ay niir, par yenn saa yi tamit asamaan si am ay niir, ay mu fenk bu baax jant bi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay yu fees lañu am. Tàngaay bi maanaam gox goxaan yu bëri am nañ 40 degré ak lu tegal. Loolu nag boole nag poussière boo xam mi ngi wàññeeku naam à partir de mercredi jëm alxames, mais nag loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Situation bu ubal lañ am, surtout bët gànnaar bi. Boo leen xoolee Matam, poussière bi commencé na fa wàññeeku tuuti, mais mi ngi wàlli ndànk jëm côté soowu réew mi. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu site yi fu mel ni Twitter, YouTube ak fële ca ANACIM de Twitter pour ay information yoo xam nañ ko gën a ràññeele. Loolu lañ leen jox, leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.